Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak Aminata Touré, bu ñu dul mburokum soow it di cere ku sëpp, seenub ànd caaxaan dindiwu ko. Li koy firndeel mi ngi ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, journal bi xibaar nañu ne Mimi Touré ak Macky Sall gisee nañu démb. Gisee bi mi ngi amee woon ca kër Macky Sall ga ca Mermoz. Ay nit yu jege lool Macky Sall, jege lool it Aminata Touré, ñoo jëkk sol seenu dàll dox ci wax ci ba ñoom ñaar ñu toog 2 waxtu yi lëmu. Yéenekaay bi nee nañu Aminata Touré ak Macky Sall toog nañu ko ca kër Macky Sall ga ca Mermoz di ko waxtaan. Journal bi nañu dem dikk li waral gise beeg waxtaan wu yàgg woowee élection locale yi ñu dëtmal ci la. Ci local yooyee ba tey ak journal Source A mi bind ne ñi ci kujjeg politique gi, pexe yi ñu doon nas mu di fexe booloo bokk ànd taxawal ngan di maami coalition ngir demee ko ci élection locale yi, yëfe mi ngi ci yoon. Li ñuy seet moo di nan la ñu mën a def ba am benn liste rekk ci Sénégal gi yëpp. Waa kër Abdoulaye Wade yi nag, mu di waa Parti démocratique Sénégal, ñoom yitte la ñu ci def. Yéenekaay bi dañu te nag fu ci mel ne ca Mbàkke, foofee moom nooy na nepp, daanaka sotti na ba pare, ndax lu mat 10 parti politique ak ñaar déggoo nañu ci taxawal benn liste. Ci parti yooyee mën nañ cee lim Bokk Gis-Gis, Pastef, Parti démocratique Sénégal, Gëm sa bopp, Taxawu Sénégal, Grand Parti ak yeneen i parti. Ca département bu Bakel moom, foofee fa la way wa daanoo, ndax ca commune bu Diawara ña fara ci opposition bi juboo nañu xaat ci ki ñu war a def tête de liste. Liste électorale bi ñuy wax ne dañuy def révision bi 15 ci weeru juin, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne xibaar boobee wérul. Bi ñu ci jokkoo ak Maham Ka, chargé communication bu ministère intérieur, li mu leen wax moo di xibaar boobee ni ko ñëpp gisee, ñu it noonee la ñu ko gisee, xamuñu ñu koy wax ana fan la ñu ko jëlee. Ñu jël La Tribune mi xëy di ñu tegal ci xëta mu njëkk ni Parti socialiste faatoo te kenn faatu ko ku dul Macky Sall. Ci nan ak ci naka la Macky Sall sookee faatu Parti socialiste? Journal bi mi ngi ñu koy leeralal. Nee nañu bokk na ci kàngami Parti socialiste yi nekk ci perte de vitesse, boole ci kit ñu bari ci ñoom seen influence ci wàllu politique bi dafa wàññeeku. Macky Sall ak li mu ne local yi déwén yi bu ci kenn dem ak liste parallèle, ne ñëpp ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nee nañu ndigalam loolee am na ci gaay mi ñu ko tàmbalee xët xaat. Serigne Thiam di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nii ci xët mu njëkk Walf Quotidien: guddal mbayum noonu rekk lay doon, waaye liste parallèle moom il faut dina am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Info nañu li tax sax mbiri naqare réglé moo di moom Macky Sall, ñi ko sës rëkk ñoo ko dëkkee rëkk. Gaay yi APR yi ñoo ko njëkk a fooyooyal, ñoo njëkk a xëtt ndigalam. Bennoo gi muy woote dafa mel ne ci noppi tëx la tàbbi, boole ceekit kurpañ yi mu ci njëkk a jële fa ñu ko xaarul woon fa la jóge. Moussa Sarr bu LD di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne bu ñu bëggee yëpp dox, suñu partenaires yi APR yi ñoo war a joxe le bon exemple. Ki njëkk a xëtt ndigal li ba ñu ràññee ko ci lool di Adama Faye. Waa ji di Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable politique APR ci Guédiawaye, tegaat na ko cib andam moom Adama Faye. Tontu lu saf sàpp, kàddu yu wex xat la Lat Diop gàll ci kaw Adama Faye. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Lat Diop nee na yaa war a wax yaa ñu saf, warut a tax kenn di wax lu mu xamul. Yenn kàddu yu ñaaw yi mënoon naa jóge fu nekk jëm ci Macky Sall ba mu des ci moom Adama Faye, ndax ku ëmb sa sutura nga war a mën a ëmb keexsam. Yenn yi bu la ko liberté mayee sax, ngor a gore ak nite waru la ko may. Vox Populi nañu Adama Faye mi doon sàllawlu Macky Sall, Lat Diop dal na ci kawam bu baax. Li bonte ñu koy dund ci réseaux sociaux yi, la si ne kay ne nañu état bu Sénégal mi ngi ciy waajal ay matuwaay yu rëy. Démb ci teewaayu Yankhoba Diattara, ministre économie numérique ak télécommunication, tàmbali nañu ndajem 3 fan boo xam ne la ñu cey waxtaane moo di nees def ba jëf yu ñaaw yi ñuy dund ci réseaux sociaux yi ñu jële ko fi, dakkal ko ci réew mi. Moom ministre Yankhoba Diattara, laas ne nañu ca ndajama leeral na fa ne li ñuy def ak di ci liggéey amul dara lu mu yàq ci liberté d'expression doomu aadama. Ministre de la République beneen ci la Sénégal mu di Pape Amadou Ndiaye, ministre artisanat, transformation du secteur informel. Yéenekaay bi nañu am ndaje la woote woon ci université Iba Der Thiam bu Kees, dajale fa ay ndaw yu bari doon waxtaan ak ñoom ci wàllu emploi des jeunes. Foofe fa la yëglee moom ministre artisanat ak transformation secteur informel projet bu 10 milliards bu jëm ci defar ay tenues scolaires. Li nar a leer léegi, L'Observateur nee nañu moo di mbiri Dieynaba Traoré, mu di xale bu jigéen bi ñu fekkoon mu faatu bu yàggul ca filaawo yi ca Tivaouane Peulh. Yéenekaay bi wax nañu ne ñaari téléphone yi mu yoroon dox nañu ba fekk leen ci ay vigile yu nekk ca Maris. Lise ko dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkkam ba dolli ñu ci sax ne moom dem si Yàlla Dieynaba Traoré démb lañu ko denc ci armeel yu Yoff.